Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki sénégalais yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi nekk ci diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di ci jiital sunu sang, sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla mu gën fee yàgg te gën a wér, ak mbooleem këru diine yi nekk Sénégal ak waa jàngu bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom dëgëral seen taxawaay, kàttanal leen. Di ñaanal aussi sama réew Sénégal, mooy sunu réew. Yàlla na fa Yàlla gën a def jàmm ak salaam, te Yàlla wàcce ay xéwal te jéggal ñu lépp loo xamante ne ñu ngi koy def ci ay tooñ-tooñ. Ginnaaw loolu, dama bëgg a indiwaat ay leeral ci Li Xew 19 TV, la nouvelle chaîne sociale de la diaspora basée en Allemagne. Ñun lii ñuy def, dañoo bëgg a jàpp ci liggéey bi nga xamante ne mooy pour développer sunu réew Sénégal. Financement bi ñu leen di wax, di leen ko annoncé fan yii yëpp, dañ leen a bëgg a wax ni ay micro financement la, ay petit projet la ñu bëgg a jàpp. Moo xam nit ki day jaay café Touba, moo xam nit ki day jaay fataaya, moo xam nit ki day poulailler bu ndaw débuté, moo xam nit ki lu muy def ci liggéey boo xamante ne tey soo ko defee, lu mu néew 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 néew, di nga mën a suturaal sa bopp tuuti ci say petit dépense, di nga ko ci am, am loo démarré, mën a delloo, ñu jël loolu jox ko keneen. Su ngeen gisee ñuy def li ko sos mooy dañu xool sunu réew, gis ni nit ñu bari bëgg nañu liggéey, jeunesse bi bëgg nañu liggéey, waaye liggéey dafa xaw a manqué. Te liggéey bi su manqué lépp, doo taxaw rek croiser les bras nga ni état na ko def. État mënul def lépp, état day sabablu. Waaye doomu aadama yi, doomi réew mi, kenn ku ci nekk war nga cee xool nan nga ci mën a jàppee, nga jàpp ko si ba sa réew jëm kanam, say mbokk mën a am luñ jàpp. Ñun ñi nekk fii ci diaspora bi nag, ñu xool gis ni xam ni lii ñun am na nuñ ci war a mën a jàppee. Ñu ne nañu dajale suñuy dërëm, jël ko boole ko te duñ ci wut benn intérêt, di ko lebal suñu ay ndaw réew, ñu ciy liggéey, di ñu ko delloo, ñu koy jox ñeneen, ñu ciy liggéey, di ñu ko delloo te duñ ci teg benn intérêt, pour ñu jàpp ci créer ay emploi, yombalal ndaw ñi pour ñu am lu ñu def. Ndax ñi jàng mën nañoo am xëy na liggéey, waaye ñi nga xamante ne jànguñu wala ñi jàng ba pare yor seen dossier liggéeyuñu, ku nekk am nga loo bëgg a def. Te ku sañoon, man fii ma toog tey di wax, ñu bari buñ sañoon tey fii la ñuy toog di wax. Kon ginnaaw Yàlla yombalal na ma ko ak sama yeneen ay morom, moo tax ñu ne duñu croiser les bras di seetaan sunu ay morom yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. Kon loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp, ñun Sénégal, ñun ñoo ko bokk. Lii nii kenn joxuñu, dañuy dajale pour def ko. Kon nag dañuy leeralaat rek lii nga xamante ne mooy projet yi ak lii nga xamante ne mooy social bi. Social bi, incha Allah, fas nañu yéene lépp loo xamante ne am nañ ko te mën ko joxe, incha Allah dinañ fexe ba ñi ko war a jot jot ko, rawatina sunu abonné yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre ci Li Xew 19 TV, muy chaîne sociale bu nekk Allemagne. Ginnaaw loolu it, ñu ngi ñaaxaat jeunesse bi, ndax man mii di wax ak yéen tey, am na ci loo xamante ne tey sama jaar-jaar la, te yaakaar naa su ma leen ko waxee lu bari dina leen jàppale. Ndax man def naa vulgarisateur ginnaaw bi ma bàyyee école, jàng naa menuisier métallique, def naa tailleur, jaay naa yàpp, def naa ambulant, jaay naa soble événement, jaay naa ndox, lu nekk dañ naa ko pour bëgg a tekki. Waaye taxul mukk ma xaddi, dama mës a yaakaar ndimbal suñu borom. May wax jeunesse Sénégal, am ngeen jom waaye dolli leen, am ngeen fit waaye teg leen ko ci dëgg, bëgg ngeen a tekki waaye ñeme leen coono. Ndax nit boo dëggoo, am fit, teg ko ci dëgg, ñeme coono, di fexe di topp say ndigalu waajur ak say ndigalu kilifa ci lislaam, yaakaar naa ne loo wuti yàgg yàgg di nga ko mës a am. Kon nag maa ngi leen di wax, yéen jeunesse Sénégal, ngeen gën a dolli góorgóorlu, ngeen gën a dolli ak dëggu, waaye ngeen gën a dolli ak jubal. Parce que dëgg la, métti na Sénégal, métti na. Ñun ñi nekk fii, ñun xam nañ ko, ñun xam nañ ne Sénégal métti na. Loolu moo tax ñu sos sax lii ñu sos. Waaye terewul dañ leen di wax ni leen naaj ku ci yàgg ker dana la fa fekk, waaye ker ku fa yàgg bu la fa naaj fekkee day metti. Loolu tax na Dinaa def incha Allah prochainement benn vidéo boo xamante ne spécial, dama koy def tuuti ci sama jaar-jaar pour encourager ko jeunesse Sénégal, parce que man dund naa loo xamante ne tey fi ma jaar ba ñëw Allemagne, te jaaruma ci gaal, te jaaruma ci lenn lu dul ci ndimbalu suñu borom ak i pexeem ak sama gore ak sama toog muñ xaar Yàlla ak sama góorgóorlu ba Yàlla suturaal ma. Te loolu laa yéene jeunesse Sénégal yëpp. Su ma sañoon ñëpp liggéey, su ma sañoon ñëpp am. Ñun maag samay morom yi fi nekk yëpp, bu ñu sañoon noonu lay demee. Waaye nag Yàlla mooy séddale te yemalewul. Ba tax na ñi ngi leen di encourager, di leen wax ni bu leen xeeb jeunesse Sénégal, bu leen xeeb jaay ndox, bu leen xeeb jaay marché, bu leen xeeb tailleur, bu leen xeeb benn métier. Góor day am métier wala mu am ay diplôme. Góor bu amul métier, amul diplôme, pour mu tekki da koy jafe, rawatina jigéen ñi. Kon nag yéen jeunesse Sénégal, man yéen lay wax, góorgóorlu leen, gën leen a góorgóorlu, waaye nangu leen a jàng métier, waaye nangu leen a muñ. Adduna bi li ñuy won ci luxe, bu ngeen ko toppee, nangoo liggéey dana jafe, nangoo jàng sax day jafe, parce que jàng dafa laaj temps.